Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Yaa umma ruuhil maaliki, yaa umma jaayil aliki, ibnu kila bi aliki, hindal ali mumasigi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général kulu murit, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Ci kilifteefu Serigne Momar Anta Saly Mbacké, xalifatu Cheikh Massamba, Serigne Abdoul Khabir Mbacké moom Serigne Massamba, jëwriñu Serigne Momar Anta Saly moom Serigne Massamba. Noo ngi woo mbooleem mbokki jullit yëpp ak mbokki taliba yëpp, dalee ko ci Serigne Modou May moom Serigne Massamba ba ci Serigne Abdoul Khabir moom Cheikh Massamba, waaye dalee ko ci soxna Daba Mbakke moom soxna Mbeen moom Serigne Massamba ba ci soxna Maam Issa Mbakke moom Serigne Massamba. Mbokk yi, bu ngeen gisee jotaay bii, ngeen xam ne ñoo ngi dëgmal xeexoo bu mag di xeexoowu lislaam, di màggalu Daarul Karim. Ñu fas ko yéene amal 27 ci weeru Chaabaan, di weeru baraxlu, ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yem ak 31 ci weeru mars ci atum 2022. Ñu ko amee nag fii ci dëkkam bu sell bii nga xam ne mi ngi ko taxawalee ci ndigalu Serigne Touba, di Daarul Karim. Mbokk yi nag, ngir waajal nag woote boobu nag, ñoo ngi koy amale ci teewaayu jëwriñam ak mboolem njaboot gi. Ñu fas yéene nag jébbal kaddu gi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mahmoudou mi nga xam ne moo yor kaddu kër gi. Mu fas yéene nag dikk ak ñun ci woote wi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Su noppee, dinañ jébbal kaddu gi Serigne Modou Mbaye Mbacke moom Serigne Abdou Salaam, mu nag ñëw ci programme màggal gi ci turu commission culturelle bi wala ci turu comité scientifique bi, ci li nga xam ne moom mooy programme wàccaay bi. Xam naa bokki kon li ñuy def, ñu jébbal kaddu gi Serigne Cheikh moom Serigne Mahmoudan, mu dikkal ñu ci woote bi nga xam ne moom lañ dëgmal, di 27 ci weeru baraxu, dëppoog gan ak jamono a Cheikh Massamba Mbacké radiyallahu anhu. Serigne Cheikh, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare bu baax ci turu mbooloo mépp, di la gërëm ci sa taxawaay ak sa yitte ci liggéey bi nga xam ne xeer nga nu ci, nu nekk ci di ci yëngutu, te Yàlla dogal njaboot gépp ànd ci bu baax a baax, fa tabarakallahu. Kenn ku ci ne am pas-pas bu toll ne la ñuy def, su fekkoon moo ko man, moom moo koy defal boppam. Loolu Yàlla daf la ko tawféexale, waaye du lu yomb. Kon loolu ñoo ngi leen ci sant bu baax ñoom, di ñaan itam nga ñaanal leen ba li ñu yéenee lépp suñu Borom defal leen ko. Gannaaw bu loolu wee nag, jataay bi nu toog, li ko waral mooy bëgg yëgal leen bis boo xam ne bisu Seex Masàmba la. Xëy na fàttewu leen ko, xëy na fàttewu leen ko, fàttali rek moo ciy am. At mu ne bu ñu demee ba agsi ci kasu Saabaan, muy 27 ci mois de Saabaan, mooy bis bi nga xam ne ci la Seex Masàmba gane woon àdduna, ñu de ko ko màggal ni ñu koy defee ci béréb yu bari ak ci kilifa yu bari. Yàgg na bañ ko tàmbalee ak léegi. Tàmbali woon nañ ko di ko def ci biir dëkk ba, mu xatoon lool, waaye teewul mu daa mel na mu war a mel ci baax ak ci yéwén, ci njiitu ay kilifa yi fi jiitu woon sëriñ bi te nekkoon fi. Rafetlu lool doxin ya ak taxawaay ya ak yitte ya ak niñ ko daa defee. Jafe-jafe yépp Yàlla dogal ñu di ko jàll, di ko jàll ba agsi fii tey ci Daaru Karim. Daaru Karim dëkku Seex Masàmba la boo xam ne mi ngi jóge ci Seexul Xadim mi nga xam ne mooy kilifaam, di woy juram, te damay wax ne lépp la ci moom, Yetti yëf doon na ko ci moom. Doon na ci moom rakk, ñu bokk sëñ Mor Anta Sali. Doon na ci moom taalibe, waaye doon na ci moom it sëñ Tuubaa di daanaka mel ne waajuram. Dëgg la naam rakkama, ndax ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali, waaye waajuramaat, ndax lu waajur di defal nit, sëñ Tuubaa ko defal Seex Masàmba. Bi Yàlla dogalee mu nekk Njaaréem, mu wax sëriñ bi ne ko: "Na nga ñëw ànd yow ak sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallu, ngeen dem Touba jiitu ma fa, nekkal ma fa. Bu ngeen demee fenn fu ne ngeen wut tool yu jege, béréb yu jege, bañ a sori, di fa liggéeye, di julli si jumaa ci biir ci Touba." Loolu moo sabab Ndindi, fekk na mu amoon sax moom, moo sabab Tindoodi, moo sabab Daaru Karim gii nu nekk tey. Kon fa tabaarakallaahu fii lañ koy defee. Def nañ ko fi ay at. Daaw rek lañ ko fi jël, te la ko waral du dara lu dul jafe-jafe àdduna ak xew-xew yi fi xewoon. Waaye at mu ñëw mu nekk nañ ko def. Bañ koy tàmbali, ñu ngi ko tàmbali woon ci lu yem, waaye fi mu ne nii fu nekk war na faa mën a àgg. Kon loolu moo waral jataay bii ñu toog. Ñu bëgg nag mboolem bokk yi, li ko tàmbalee ci sëñ Mor Jaara ba ci Seex Masàmba mii ñuy wax tey, kenn ku nekk xam ne am nga cër ci bis bii, doon nga ci dara itam. Ñu di la ca woo, ca woo njaboot gi, ni ñu ko baaxoo defee, ni ñu defee bu dara xewee njaboot gépp daje fa, ñu ñaan itam bis bii bokk yëpp daje fi. Ñi mën a ñëw ñëpp ñëw, ku am ngànt nag jéggal nañ la. La ko tàmbalee ci ñi nga xam ñooy seex yi, di njaboot sëñ Touba gi fi nekk, njaboot sëñ Touba gi fi nekk, di ko tàmbalee ci ñoom, ci sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Mourtada, ñi ngi woo njaboot googu gépp, bàyyiwuñu kenn. Ñi ngi woo itam mboolem seex yi, seexi sëriñ Touba yi. Xëy na ku lim da nga juum baa doo matal, waaye seex yépp lañu woo ak kilifa yépp, bàyyiwuñ kenn. Di woo mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci Sëriñ Touba ak fuñ fi mën a nekk. Di woo bokki diine yi nga xam ne ñoo aju ci këri diine yi, bàyyiwuñ ci kenn. Di woo itam taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Seex Masàmba, ñoom dañ leen a, sëriñ bi daf leen a jox ndigal lu mat, bu kenn manqué, fu waay mën a nekk na bàyyi lu mu jàppoon, ñëw fekkee si bis bi, ànd ko ak nun ba mu jeex ci jàmm. Loolu mooy ndigal, te ab taalibe bu nekk ndigal rekk la war a jëfe. Ku fi nekk ci biir réew mi te man ko, na nga bàyyi la nga jàpp, amoo benn ngànt, na nga bàyyi la nga jàpp, ñëw wuy si woote bii muy yemoo 31 fan di alxames. Waaw, loolu sëriñ baa ngi ciy jox ndigal ñëpp, kenn bañ a manqué. Magi taalibe yi ñu ngi leen di woo, muy ku mel ne sëñ Madické Niang, ñu xam ko lool ci kër gi, way juróom doon ku bëgg Seex Masàmba, moom it mu am taxawaay bu rëy ci yoon wi ak ci kër gi. Ak ku mel ne sëñ Mbay Sarr Sénégal Tour, moom itam way juróom doonoon kilifa ci kër Seex Masàmba, moom it Yàlla dogal mu am taxawaay bu rafet ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Di ci woo ku mel ne sëñ Baara Jaañ, Mouhamadou Baara Jaañ, moom sëriñ Mamor Mbàkke Masàmba, ak sëriñ Makki yu fay, moom itam nga xam ne jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax, fa tabarakallahu. Ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ci bés bi, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, bàyyiwuñu fenn. Mi ngi woo itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci administration bi, bàyyiwuñ ci kenn. Président de la République yëgalees na ko ko, ñi ngi Ñaan mu taxaw ci taxawaay yam ci war a taxaw ak lam ci daa def mu def ko ci, mooy jox ndigal ñépp ñu dox niñ ci war a doxe, jàpp ci niñ ci war a jàppe. Fa tabarakallahu, te jàpp nañ ne dana ko def incha allahu. Daara yi nga xam ne fa la ñuy jànge alquran ci biir Touba, daara yépp mi ngi sàkku ci ñoom ñu jàng ay kaamil alquran yu bari te yéene ko Seex Masàmba, te luñ ci jàng ci kaamil ñu ñëw jox ko commission culturelle bi nga xam ne sëñ Abdou Khadir a ko jiite. Nombre bañ fa jàng ci kaamil yépp ñu andi ko teg ko ci loxoom, mu xam ne lii jàng nañ ko. Di sàkku ci guddi yi nga xam ne mooy guddi yi dëppoo ak bis bi, jàngkat yépp ku ko mën nga ñëw di ci teew ci, te xam ne Cheikh Massamba bu ñuy wax xasida ci moom la tàmbalee, ndax sëriñ bi da koo tegoon ci loxoom mu yor ko, mu ne ko Massamba, lu war a génne génne ko, lu warta génne bu ko génne. Cër boobu la amoon ci Sëriñ Tuubaa ci xasida yi. Kon bisam fu jàngkat xasida nekk war naa ñëw bokk ci, te xam ne boroom xasida yi mooy Seex Masàmba. Kon ñi ngi leen di woo ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen xamal ne itam béréb bii ñu nekk, ni ma ko waxee léegi, ab sanc la. Sëriñ bi mi ngi sàkku ñi fi am ay béréb ñëpp ñu ñëw defar kër yooyu fi nekk te jàpp ci, ba bu ëllëgee bu ñuy defati bis bu mel ni kenn ku ne mën a waaxu dugg ci sa kër. Loolu sëriñ bi bëgg na ko, mi ngi koy sàkku ci mboolem kuñ fi jox kër. Leneen li ci des nag mooy liggéeyu jumaa ji ngeen jàkkaar lool. Fa tabarakallahu ñu ngi ci di ci yëngutu. Du jumaa ju ndaw, ju mag la. Liggéey bi koy def it yombul, waaye teewul nag yéen ñu ngi ciy jàpp jàpp wu ci war. Moom mi ngi ciy jàpp, njaboot gaa ngi ciy jàpp, mi ngi dox ni mu war a doxe, dara taxawul. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Koo xam ne ki taalibe nga itam, mi ngi lay woo nga ñëw jàpp ci liggéey boobu te nekk ci. Bis bii nag day bis bu ko ñor, bis boo xam ne Seex Masàmba moom dong la am ci bis. Kon fu waay nekk ci biir réew mi, na nga bàyyi loo jàppoon ñëw wuyu si ko ci, nekk ak moom ba bis bi jeex nga dellu. Ku fi am wëllëre mbaa nga am fi xarit ci kër yi, kër gu mu mën a doon, na ñëpp ñëw wuyu si, jàppale leen ci bis boobu ba mu àgg niñ ko bëggee. Lii mooy bëgg-bëggu sëriñ bi, mooy li tax mu woote média yi teew fi, ndax bëgg koo jottali mboolem taalibe yi. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, ñi ngi leen di gërëm bu baax, te ñëwagu leen, di sàkku ci yéen itam seen teewaay. Bis bi nag dañuy def at mu ne ñu tudde ko kenn. Ren ñi ngi ko tudde Sëriñ Baara Mbàkke moom Sëriñ Touba. Ki ko fi nekkal di Sëriñ Moustapha Mbàkke di jëwrinam, yëgal nañ ko ko ak njaboot gi. Mooy bisu bi ñu tuddee Sëñ Baara Mbàkke mooy ren. Ñu baaxoo ko defe noonu. Am na kilifa yu bari yu fi jàll ba ñu agsi ci moom ñu tudde ko ko. Kon loolu sëriñ baa ngi leen koy fàttali bu baax. Ñi ngi sant itam nag comité d'organisation bi, ñu gën a taxaw, gën a doxal, na jàpp ci liggéey bi ba mu mel ni mu war a mel, incha allahu. Wax nañ ko fi, ni ñu ko waxee rek ni lay demee, incha allahu. Dana gën a tege ci yoon, dana gën a jub, danañ ci gën a taxaw niñ ci war a taxawee. Yàlla na ko Yàlla def ba mu yéwén niñ ko bëggee. Loolu yomb na Yàlla lool, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Yàlla na Yàlla dolli sutura, defal tawfiq ak taysiir ba nu àgg ci ak jàmm te génn ci ak jàmm, te luñ fi ñaan suñu Boroom nangu ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Jërë ngeen jëf.
Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, ci suñu turi kilifa Sëriñ Mamoor Anta Sali Mbàkke, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan suñu Borom boole ñu jéggal. Su ngeen gisee jataay bi, ñun ñëpp suñu xel dafay dem ci Suñu bis boobu muy bisu Sëriñ Massamba, fuñ tollee ci 27 ci Chaabaan, xel yëpp foofu lay dem. Nekkoon magum lislaam, nekkoon magu yoon wi, nekkoon koo xam ne dafa amoon ab taxawaay bu ràññeeku te ñëpp xam ko ci wetu Xaadimu Rasuul. Ci loolu moo tax commission culturelle bi nga xam ne moo coiffé kër gi ci njiitul Serigne Abdul Xaadir, ñu am lu ñu waajal. Yéen ñëpp xam ngeen ne màggal dafa séddalikoo ñaari xaaj: màggal ci wàllu ruux ak màggal ci wàllu jëmm. Màggal ci wàllu ruux mooy nga bernde nit ki ci xam-xam. Màggal ci wàllu yaram mooy berne yiñ fay def. Am na koo xam ne li ko yëkkati mooy dafa bëgg a xam kan mooy sëñ Massamba ak lan mooy sëñ Massamba ak lan moo di aw doxiinam. Ku mel noonu faw ñu berleel ko ci wàllu xam-xam. Am na koo xam ne am ndaw ko ndaa la, leneen la ko yitteel. Kon nag ci loolu ren ñu tànn benn thème boo xam ne dafay waxtaan ci, ñu tënke ko xiimatul mashruaat fi tariqati al muridiya diiniyan wa ijtimaiyan. Mooy lan? Mooy projet yi nga xam ne moom la yoon wi am, yoonu murid taxawal ko ci at yii ñu weesu te ñëpp gis teg seen bët, nan la ci diine jariñoo, waaye nan la ci société bi jariñoo. Loolu la ciy firnde rek mooy daara jure ji nga xam ne Cheikh Mahamadul Muntaxa daf ko taxawal. Yàlla na àgg ak jàmm te ànd ko ak moom. Doomi jullit yi war cee jariñu, rawatina doomi taalibe yi. Kon ñu tàmm thème boobu. Thème boobu ki ñu koy waxtaanal mooy docteur Khadim Sylla, ku ne xam na ko ci xam-xamam ak gëstoom ci yoon murit, moo ko war a def. Ñu ngi ko war a def le 29 mars di talaata, mooy waxtaan wi, ànd kooki boroomi xam-xam incha allahu taala. Kon loolu mooy wàllu thème bi. Ci loolu ñu ngi ci woo mbooleem ahfaad Xaadimu Rasul yi nekk ci dëkk bi, bàyyiwuñu kenn. Ahfaad yi nag bari nañ, yaatu nañ, waaye li dala sëñ Mor Anta Sali ñëpp bàyyiwuñu kenn, ñi ngi ci woo ñëpp ñu teewe ji waxtaan wi. Ba tey ku ne bisu sëñ Massamba da nga wax alquranul karim, ku ko sàlloo woon la, ku ko daan liggéeyal la. Ba tax ñi ngi woole mboolem daaray alquranul karim yi ci njiital sëñ Bass mu sëriñ Habibu ak rabitatul madaris alquraniya ci njiital sëriñ Qaadi Jaxate ak mboolem daaray kaamil yi nekk ci biir Touba ba ca Njaareem. Lu waay mën a jàng ci alquranul karim na nga ko jàng, jël yool bi yéene ko sëriñ Massamba Mbàkke ak mboolem njaboot ga fa nekk. Ku wax bisu sëñ Massamba da nga wax xasaid, ndax moo nekkoon ab liggéeyam. Ba tax mu wax ne xadamani Massamba xidmatan lam yaxdum alayhi ahad fa xassastuhu maa lam axassisul ahad. Nee na sëñ Massamba liggéeyal na ma ci sama xasida liggéey bu rëy, ma jagleel ko loo xam ne jagleel ku ma ko kenn. Kon xasida yi ak jagleem la woon. Ci loolu ñu ngi ci woo mboolem ahlul xasida, bàyyiwuñu kenn. Suñu waxee ahlul xasida nag, ñi ko jiitu mooy sëriñ Hamzatu mu sëriñ Chouaïbou, ñëpp xam nañ ko ci wàllu googu, ñu ngi ko ciy woo. Ak ñu ngi leen di woo tam xisbu tarqiya. Xisbu tarqiya tam ci njiitu sëriñ Yuusu, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi. Sëñ am sa moom am na ci taxawaay te it xam nañ ko bu baax, kon ñu ngi koy woo ci bis bi. Ba tey ñu ngi ci woo Mafatihul Bichri ak Taysirul Asir ak Ahlul Minan bi nga xam ne tim moom it Dafa aju lépp ci kuréelu ahlul xasida. Ñoom it ñu ngi leen ci woo ci turu Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Mahmoudan. Waaye nag loolu lépp ki ko coiffé mooy fédération bi nga xam ne mooy fédération Sëriñ Massamba bi nga xam ne moo ne ci biir kër gi. Ñoom bis bi seen bis la. Kon ñooñu ñëw ñëpp yéen a leen di dalal. Kon ngeen xam ne ahlul xasida ñooñu seeni gan lañ. La war ci ñoom ci taxawaay lépp na ngeen ci taxaw. Bu loolu jàllee, bisu màggal gi, ñu xam ne danañ fi duruus ci kër Sëñ Massamba yi, rawatina kër gi des na fi duruus xasida. Buñ demee ba guddi gi, kuréel yi danañ fanaanee jàng incha Allah ba bët set. Loolu mooy programme bi. Danañ fanaanee jàng ba bët set ngir dundal bis bi, ngir dundal ki nga xam ne mooy borom bis bi, te lii moo nekkoon ab liggéeyam, muy xasida. Kon nag bis baa ngi noonu, nan ko waajal ci lépp. Xam ne bisu borom ngërëm moom, luñ ci deful tam, Yàlla ki mu gërëm kooku bisam, suñ borom mooy taxaw bis bi. Kon nag li ñu war rek mooy takk suñu laxasaay, lépp luy jagal bis bi rek, suba ngoon ñu ciy xëy di ci gont. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, woote baa ngi noonu, muy màggalug Daarul Karim, ñu fas ko yéene amal alxames 27 ci weeru Shahban, yem ak 31 ci weeru mars ci atum 2022, fii ci Daarul Karim. Sëriñ bi nee na moo ngi ci woo bokk yépp, ni ko sëriñ Cheikh waxee, di ci woo njabootu sëñ Mamor Jaara Baram Saam ba ci sëriñ Cheikh Absatu, muy mbooleem njabootu sëñ Momar Anta Saly. Waaye tam noonu la ci woowee njabootu sëriñ Touba gépp, dale ko sëñ Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada. Waaye di ci woo seexu yoon wi yëpp, seexu yoonu murid wépp, nga xam ne bu ñu ci tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yóbbaale mboolem seex yi. Waaye sëriñ bi nee na it moo ngi ci woo mboolem këru diine yi ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi, ndax bisub sëriñ Massamba bisub lislaam la. Kon mbokk yi, ñu leen fàttali it ne conférence bi ñu ngi koy fas yéene amal talaata 29 ci weer wii. Parrain bi nag ren jii ñu dara jaale ko sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ibnu Xaadimu Rasul radiyallahu anhuma. Kon sëriñ bi nee na moo ngi koy fàttali sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñam ak mboolem njaboot gi yëpp. Sëriñ bi nag nee na ku wax sëñ Massamba xam ne xasida mooy ab cëram. Moo tax sëriñ bi nee na ñoo ngi ci woo mboolem waa axlu xasida, ni ko sëriñ bi waxee léegi, ñu ci tudd sëriñ Amsatu moom sëriñ Chouaïbou, waaye tamit di ci woo waa Isbu Tarqiya, di ci woo tamit waa Nooru Absar bu Kër Ñang, nga xam ne ñoom it ci kuréelu kër gi lañ bokk, ak mboolem ku yëngu ci xasida. Ndax sëriñ bi dafa bëgg li tàmbali tey jii, képp ku dégg kàddoom, fu waaye mën a nekk te yaakaar sëriñ Touba, ñu tàmbali njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi. Bu ñu àggee ci bis ba ba mu jàll, ñu jokkoo ak waa commission culturelle bi, su ko defee ñu mën a xam lim bi fa mu toll, te lépp ñu fas ko yéene addiyal sëriñ Massamba Mbacke ak sëriñ Touba radiyallahu anhuma. Waaye it nee na mi ngi ci woo président conseil régional di sëriñ Fallou Mbacke, nee na moom ñu ngi koy woo ci bis bi. Waaye tamit di ci woo maire bu Touba di sëñ Abdou Lahad Ka ak mboolem waa maire bi yëpp, nee na mi ngi leen di woo ci bis boobee. Kon nag mbokk yi, woote baa ngi noonu, alxames lay doon, 27 ci weeru balax wii, di yemoo ak 31 ci weeru mars. Di leen xamal it kuréel Mawahibul Xadim bi nga xam ne dafa aju ci njaboot gi, di benn bànqaas ci commission culturelle bi, ñoom it incha Allahu taala fas nañ yéene génne benn magazine boo xam ne dafay wëy ak yaatal ñàngalem Cheikh Massamba. Waaye tamit des na fi amal tamit consultation gratuite. Kon mbokk yi, ñu ngi sàkku ñëpp bis bi ñu àgg ci ak jàmm te daje ci ak tawféex ak taysir ak ngërëmal sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يدي خسي بلا رد كما تخبلا هند كريم من خبيلا من جديك المصبرك.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.